Ndeysaan.
Yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasuulullaahi ilaykum.
يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم.
Mu ngi koy wax ba matal liggéey bi.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
1883 ba 1909. Moussa Ka ndeysaan mu nga naan làmp ba fay na.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi ndeysaan.
Maanaam xam nga ñaar la te 49, mais ci ngay xam li xew neuf. Làmp ba fay na. Ku deeti leeral xanaa ma njoon laay doomi làmp bi rek ngay téye. Daal dina mooy làmp njoor bi, mooy làmp ngor bi, gindi na béréb bi fii kulli xar bi najul limaam. Cela veut dire làmp bi la wax. Làmp bi du mën a fay, waaye wàcc na liggéey, yokkaat ak leer beneen làmp. Nooru na bee, nooru Isa ibnu Maryam.
Nooru Isa ibnu Maryam.
Déglul yaaram bi dambe ngay leer, dambe ngay leer.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga boobu wolof? Yaaram bi dambe ngay leer, dambe ngay leer. Sellal nga yoonu lislaam, roy leen ci Seydi, moo nu yombal wadi. Maam Seydi ñëw am 33 at. Wax waxam bu rëy, ku fi ñëwoon ngir sama baay liggéey jaamu Yàlla, wax yëngu ngir gis ka. Mu ne ah, bàyyi ko. Lu tax? Mu ne naka ñaka jiitu woon ci ay yonent, wax bu am solo. Ñu jiitu woon sama baay di ay yonent, te moom muy yonent bi, ñoom lañu demee noonu la demee, dellu ko moroomu yonent. Kon confirmé dina bàyyi yonent. Daal di ne nag ku fi Yàlla mu fi dul jóg andi. Mu ne Yàlla moom xayyun laa yamuut. Principe boobu nag la jël def ko principe organisationnel am. Maam Seydi lu nekkul Yàlla mosu ko saf, lu dul Yàlla saf ko. Mu taxawal nag lii may wax, tudde ko programme. Tomb bu njëkk bi mooy sëñ Ablaye nee na maam Seydi diiney Limaamu ja alayhi salaam di baayam, rôle bu gën a rëy. Sëñ Ablaye wax na ci bindam ne Seydina Isa alayhi salaam moo ko taxawee. Ma ne ko góor gi loo wax? Mu ne ma booy wër ku wommat ñëpp nit ñi jëmee ci Yàlla. Ma ne ko waaw. Mu ne ma téyel sama. Ma ne ko papa waxal. Mu ne ma wommat nit ñi rek jëmee ci Yàlla. Mu ne ma téyel sama si. Ma ne ko nan la leen wommat? Mu ne wa dalika bi an yasduqa al xalq li dunya fi dunya. Sëñ Ablaye ne maam Seydi daf ko wax ne ko doom, mu ne ko gor, gor Abdoulaye, gor du fen àdduna. Ma ne ko papa, nit xanaa buy wax nit ak moroomam lay waxal, waaye àdduna.
Mu ne ma sa maam nee na gor du fen àdduna. Maanaam bu àdduna doon jëmm ngeen taxaw, doo séq ak moom, doo wax ak moom lu dul dëgg. May leen ma ngeen toog, bu ngeen jógee rek jaxase. May leen ma tuuti rek, yaay booy. Nan la nit di dëggoo wér séq ak àdduna langage vérité? Mu ne ma sa maam nee na ca na mu waxee ma dégg ko. Mu ne ma nit day mel ni ay nawleem yi mu bokkal àdduna, te ñooñe du ñu ay nit, amuñu xel. Muy les éléments de la nature. Daal di ma bàyyi lii, ma ne ko laay sëñ laay ne ma ndax mas ngaa gis garab bu mooy Yàlla? Ma ne ko déedéet. Mas ngaa gis xeer bu mooy Yàlla? Ma ne ko déedéet. Mas ngaa gis géej bu mooy Yàlla? Mu ne ko déedéet. Waaye mu ne ma nit du màgg, du àgg te melul ni ñooñu. Nit ak jinne werante. Leneen li ci des ci nature bi yëpp, ñoom dañu ànd ak programme Yàlla. Doonte nag dañ leen a programme ngir loolu, mais nit ki moo war a doon programme, moo war a doon seefu programme bi, ndax moom am na xel, ci ñi ci des amuñu xel. Sëñ Ablaye nee na nit ki du àgg, Seydina Isa nee na nit du àgg fekk dëkkuwul ci langage am ak àdduna. Nan lay dëggoo? Mu dama mel ni xeer yi, garab yi, ndox mi ca jëf ja, waxul nag ca ñàkk xelu ga, waxul ca ñàkk xelu ga de. Benn ñaareel bi, sëñ Ablaye ne sa maam Seydi neen àdduna dafa am langage. Balay nit a àgg ci àdduna, wut la muy wut, wut am la muy wut, balay dem am àjjana day mu ne nit ki, Seydina Isa nee na nit ki dafa war a fexe ba comprendre li àddunay wax. Man ko sang bi noonu noonu mu ne ma nit àdduna dafa war a doon ab tableau wala àllu ba ci kanamam, xew-xew bu nekk doon ligne bu ñu bind ci àllu ba ci wala tableau bi. Mu war a fexe ba lañ ca bind, nuñ ko bindee, mu mën koo liir. Su ko liiree ba pare comprendre ko, su ko comprendre ba pare nag jëfe ko. Gis nga, ko comprendre langage u àdduna, da ngay yor ay milliards, tabax tali yu rëy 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 rëy, gratte-ciel, ba pare nag dof. Dof, ndax day am lu bari da lay jiite. Xam nga mooy la nga wax mu ne ko Abdoulaye nee na ma ne ko laay, mu ne ko àllaay am na ñoo xam ne buñ la seetsee, mu ne ko teral leen. Mu ne ko bàyyi lu tax? Mu ne ko fa ñu joti joti woo fa te la ñuy wax doo ko fekk. Naka ba tey Abdoulaye mu ne ko laay, mu ne ko ah, mu ne ko gor day xam lu xew, te bokk na ci nit day xam lu xew. Te mu ne ko gis nga ñii gaa yi xeeb ñii di wax, mu ne ko xam nañ li xew. Moo tax mu xamul lu xew. Salaa di déggoo langage u àdduna, loo def day des. Ñaareelu tomb ci programme bi, ñetteel bi mooy fexe bi àdduna bu doon trésor boo dox ba jot ci, nga jël ci le maximum pour defar ko sa àllaxira. Ma ne ko bàyyi gaa yi ne nañu àdduna baaxul de, mu ne waaw ci waxin, waaye sama am seen bi ma gis, ma ne ko ah, mu ne ma oh, mu ne ma ci tabax la dëkkoon bu rafet. Ma ne ko mu ne ma lal bu rafet. Ma ne ko mu ne ma yëre yu rafet. Ma ne ko waaw, mu ne ma oto bu rafet rafet rafet. Ma ne ko waaw, mu ne bu mosaan génn day xay lu muy sol da koy aligné. Dafa xam li muy sol, xam couleur yi. Mu ne ma yére été bi sax boo ko xoolee, yére tàngaayam bokkul ak yére sedd. Daan naa leen ko wax ci bàyyi Libaas Mbeng day dem ndar 49. Bàyyi Libaas Mbeng ma ko nettali boppam, mu ne ma doom damaa solu nag, solu dem ci seeti bi xool sama bopp daal dina tey waxuma ay ñi ci des, Seydina Isaa ci boppam tey dama koy daan, dina xam ne maa ko gën a rafet foofu.
Nee na ma wër bëtt ko jar nga ñoonu xool sama bopp. Daal di ne Oumy nag, nee na ma walaay, ma ne ndax deseloo tuuti puudar may ma ci. Nee na ma Oumy nag jël puudar bi jox ko ci. Nee na ma laal laal sama kanam xool, daal di ne tey bu ma génnee Seydina Isa ci boppam moo may seetaan waxuma ma. Bàyyi Libaas na nga nee na ma génn nag ñëw fekk di sang bi, asalaamaaleykum laay Muxtaar. Nee na ma sukk nuyu ko, jóg taxaw. Nee na ponkal mi bàyyiwul suma loxo téye ma, nee na xool ma ci kaw ba ci suuf. Daal dina ma Libaas, ma ne ko laay, mu ne ma ah laay, li nga sol ne rafet na, sol gi rafet na de. Ma nee na maa ngi kontaan, waaye mu ne ma Libaas daal la yàqu yàq. Daal di naka demal te sama soxna su baax sa daal la yéema jële woon Paris bi may ñëw te sele ñëw jëndaloon ma ko, noonu la ko jox ko ko tolee ko sañc. Mais gars yi, est-ce que ñun, nous surtout ñun sëriñ si, est-ce que duñu xoolaat suñu discours par rapport ak njaboot geeg àdduna bi? Ñu ngi tardé nit ñi de. Gis nga àdduna ci ngay dajalee lu bari loo tedd àllaaxira, mais boo ko weddee nawet bi ñëw nga taw ceebu nga yor gerte wala dugub jiwoo ko, bu nit ñi récolté ndax di nga récolté? Waaw kay, kon tool baax na wala tool baaxul? Waaw kay, sëñ Ibrahima ne ma nag nii rek mu ne fa yatimu daalika bi tawzif, kalima tawzif. Mu ne ma da ngay utiliser, da ngay jël njariñ àdduna yi, defar ko, defar ko, mooñ ko, jariñoo ko jariñ boo xam ne da ngay yokk yiw ci àllaaxira. Man ko bàyyi nag nan la nag wax ma ko waay. Xam nga li gënoon neex ci àdduna bokk na ci toog ak sëñ Ablaye muy def ilxaa om yooyu. Gis ngeen mag ñaata at li ñu fekk jàng yi ñu fekk, nga xam ne bari na ci ñun ñoo xam ne da nga yor sa carnet su ndaw yor sa biir, ndax saa woo demee mu wax la loo xam. Mu ne ma bii ay xulu, mu ne àdduna nii lañ koy exploité. Mu ne ma da ngay dundal sa xol, dundal sa ruux, dundal sa xel. Ma ne ko mu ne ma nag dundal ruux gi, xel mi ak xol bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma doom, mu ne ma loolu muy dundal yaram. Mu ne ma sa xol dee, sa ruux dee, sa xol dee, mu ne ma boo fi amee doole wéru. Mu ne ma yooyu ngay dajale ñeent yooyu ba juróom, soo amee xaalis xam li xaalis di jariñ nga def ko, soo amee pouvoir xam li pouvoir di jariñ nga def ko, soo amee xam-xam xam li xam-xam di jariñ nga def ko, say relation humaine nga xam li ñuy jariñ nga respecté ko. Ma ne ko bàyyi wax nga dëgg de, waaye mu ne ma nag fi ci cadre jàmm, mu ne ma nit mënul jariñoo àddunaam fekk jàmm amul. Koo dëkkal ngeen ne ci jàmm, bés ngi ñëw di nga juum wala mu juum, su juumee baal. Bés ngi ñëw mu wax loo xamul wala nga def lu yow nga def lu mu xamul, mu ne bu boobaa fexe leen comprendre ante. Ma ne ko waaye mu ne ma danga dàq te nag fexe ba ñëpp xam ne ñëpp a yem, ñëpp a yem. Ñu xam ñëpp a yem. Tukulóor gënul séeréer, séeréer gënul tukulóor, géer gënul géwél, géwél gënul géer. Non, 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 kenn gënul kenn. Ki gën daal mooy ki gën a ragal Yàlla ba pare nag fonk lii. Ma ne ko góor gi noonu nu muy demee? Mu ne ma gis nga, mu ne ma principe yu égalité yooyu, mu ne ma waaw, mu ne ma nañ ko jëkk ci acte politique. Politique yëpp man mënu ma ko, mais am na ñu ko mën. Man bu ma ko mënul, bu ma xas ñu ko mën. Mënuma ko, man mënuma ko, mais nag am na ñoo xam ne man nañ ko bu baax. Yow li nga tële bul ne kenn mënu ko.
Li nga amul itam bul ne kenn amu ko. Allah, Allah, Allah.
Allah.
Li nga amul bul ne kenn amu ko, li nga mënul benn bul ne kenn mënu ko. Amoo xam-xam bul ne xam-xam amul solo. Amoo xaalis bul doyee nit ñi am xaalis. Waaye ñi am ñëpp lu ñu mën a am, nañu xam ne li ñu am dañ ko war a bokk ak ña ko amul. Benn waaye li nag amul benn pôle politique, amul benn xaalis bu bari, waaye gis nga bu liggéey jotee ba xalaat jot, bu rërëdalee foo dugg a gañe, noo koy def? Ñi gën a bari alal ci àdduna, koo ca nattu àll ba gudd. Moo tax sëñ Ablaye nag ñu boole ci nag féexal bakkan yi. Bakkan yi nañ ko féexal, gaa yi léeg-léeg dee leen ree. Dee leen ree di de waaye këj. Mais sa nga stress bi, stress leen. At tarfiihu ani nufuusi, féex. Mais nag féex xaxataay ree ko dagan gi. Dina Baye Ablaye Thiaw ñii nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu nokkee. Amoon na groupe am boo xam ne bu xëyee tànk jër. Baye Ablaye da daan xëy, gis nga yéen ñii ñëpp li ngeen koy bëgg-bëgg, daan na am bés yoo xam ne da ngay yëngu ne ma nii, ma ne la nii, nga génn doo nuyoo. Naan ke ngay gis muy def nii rek te doo gis lu muy upp. Weñ doxul yoo amul muy dàq rek. Buñ demee ba mu naaj, mu ne ma wax ana xale yi, xale yi ne da ngay dàq weñ de. Mais boobu am nay magam yoo xam ne Baye Bakar sax, maam Mbow turandoo kii, Baye Alassane Sarr, ñoom bu ñu ñëwee ci kër gi, c'est pour 5 minutes nga gis sëñ Ablaye Sarr. Nit ma ngay nit dafa am ay éléments yu muy soxla pour biiram dund. Gisee loola jàmm ak xel mu neex, xol bu neex, farcé bi ci lañu. Yonent bi wax na ko gaa yi, da daan ne ci jàkk ji di waaraate ba gaa yi def nii. Benn saxaaba ñëw nuyu ko, déconcentré ñëpp. Da ngay jékki jàkk ji ñëpp daan tex. Sallallahu alayhi wa sallam, xam nga lu doon réew muuñ. Mais saxaaba yi dañu waa ji dina fa dóor benn affaire. Gaa ya ree. Am bés mu julli ba ñëw, benn mag ñëw sax. Sallallahu alayhi wa sallam da daan kaf ak saxaaba yi. Benn meer ñëw nuyu ko, mu ne ko da nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko yaa ngi màgget rek? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xamal ne àjjana, àjjana màgget du fa dem. Soxna say jooy, jooy, jooy. Waaw, li ñu daj ci diine ji, li ñu fi daj. Mu ne ko mën a àjjana ëllëg màgget du fa nekk. Mu bàyyi ko mu jooy ba pare, mu ne ko waaye alxuraan wax urban atraaban la wax. Mu ne ko moom, mu ne ko urban atraaban, yéen dañ leen di soppi rek meer yi soppi yooyu mooy këj këj. Boo amee problème sa kër, bu ko andi ci nit ñi. Xam nga Jibi Jaw, Jibi Jaw mu dugg néegam nit ñi walay kepp ko kepp lu mu soxla mu bañ, soxla nga bañ, ñëw jigéen ñu puus la. Dem ba yàgg ñu jóg jël seen pyjama, sol jean, ñëw tëddal nga waxtaan. Xam nga jigéen ñi bu ñu la naree ci guddi bi gis nga moo tax ma naan ñii bu takkusaan see jot bu leen xuloog jigéen ñi, wóorul, wóorul de, ñooy seet. Gis nga nag bu asamaan setee te dara baaxul, si problème psychologique ngay am, tawattur asabi ngay am, sa xol bi day tàng jër. Loola waaye def nga defee dalaa yow fekk dafa am lu baaxul biir ndax ba kenn mu féex. Macha Allah, sëñ Ablaye.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne nit ki day xam ne àdduna ci boppam nag am na orma. Àdduna bii bu doon jëmm, personnalité la. Ma ne ko bàyyi noo ma koy jàngale? Mu ne àdduna day ku seet di nga xam ne ci la wax yu wàcc. Ma ne ko mu ne wax yu wàccewul àjjana de, àdduna gii la wàcc. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xaarul àllaxira. Ma ne ko waaw. Jëm ci ñan? Ma ne ko papa ci ñan? Mu ne ma ci yonente yi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon yonente yi ci àdduna bi lañ nekkoon. Seeni julli ak seeni ñaan ñoom yonente yi, julli wàllu yi ak seeni ñaan ñoom nga ak awliya yi ci àdduna la. Alaaxira kenn du fa liggéey, àdduna la ñuy liggéeyee. Sëñ Ablaye ne nag fa ngay liggéeyee, soo defee dafa tuuti. Man xaw mu ne ma yow yaa amul xel, ndax lii tax nga am lu rëy ëllëg. Mu ne ma boo dee borom xel da nga koy jox li mu moom, jël ci le maximum dem ak moom. Ma ne ko góor gi nan laa koy gën a dégg? Mu ne ma jàppel mu àdduna jàkk. Fekk boobu dañu ñëw heure bi, ñu ne ñu benn góor suma benn maître wax ma benn secret. Mu ne ma lii soo ko bindee nii def nga nii, mu ne ma ba yow mal xiyaam dina sa njàpp dootul toj ak loo mën a def. Mais nit Yàlla yi xool seen yoon nekku ci. Oui, ak nag ñun à l'époque suñu esprit critique ma yóbbu ko ci wàllu cartèse, mënu ma fexe ba dégg lu mu wax. Ma naan waaye nit yow boo ngelawalee sa njàpp toj, nga dem àllam sa njàpp toj, ànd ak sa soxna sa njàpp toj. Kii ne ma njàpp moo xam ne seet man a baax na ñëw ci góor gi. Mu ne ma waaye, mu ne ma àdduna doom, mu ne ma àdduna danga koy jàpp jàpp. Ma ne ko luy njàpp mi? Mu ne ma du njàpp ndox, du tiim. Ma ne ko ban la? Mu ne ma jikko bu rafet. Jikko bu rafet. Ne ma itam, mu ne ma gis nga kurus. Ma ne ko, mu ne ma gaa yi fonk nañu kurus ba bu waddee sax dañuy tiit.
Waaw waaw.
Waaw, mu ne ma àdduna da nga koy jàpp kurus. Waaw, mu ne ma nag gis nga jëflante yi, liggéey bi, yëngu yi, les activités. Ma ne ko waaw. Mu ne ma doom mooy pere. Ba yàgg sax mu ne ma boo bëggee noppalu, mu ne ma nay jàkk ji di kurus, waaye itam nay ak ismul azam. Mu ne ma ñett yi boo ko boolee doom. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sa jikko day rafet, sa njàpp du toj mukk mukk mukk. Mu ne ma mag ñi am na loo xam ne biñ la ko daan wax, mu ne ma du la xale yi dégg, la ca gannaaw lañ soxla. Te laa jëkk a dégg mu ne ma doom, mu ne ma kurus, kurusu junni nga fanaane sikkar ba pare xëy dem jàkk ji julli suba, ñi dëkk ba la fa baaxoon yëpp, ñëpp juboo, nga fexe ba ñëpp am problème. Mu ne ma léegi weer ba lan la jariñ. Gis nga kon boo fa jógee ñëw ci juróomeeli tomb, muy relation ay les relations humaines ak kawe ga mu am ca Yàlla. Mu ne sa maam Seydi nee na day jëflante gi nit ñi jëflante de. Ma ne ko mu ne ma ak am solo ci Yàlla. Mu ne ma sa maam daf ma ko daan wax. Sëñ Ablaye ne kon loolu mooy wax moo lay waxal ne kon da ngay les relations humaines dafa laaj sàmm. Bu doon jamono bii dañ naan boo bëggee mu dem da ngay bàyyi kii lii la, kii du lii. Ndax mën nañu comprendre ñaari musulman yàq seeni relation ci sababu tariqa? Werd bii la yor, kii bii la yor, kenn du nuyu sa morom. Manul ne Sénégal di benn pays, benn république, benn constitution, benn peuple. Nga dema dem ba ay raison idéologique tax may daas dencal kii sox dencal, mais warul mën a nekk. Bàyyi lay saw ne les relations Yu mel ni nee na dañ koy fonk te sàmm ko ba pare mu war a doon priorité yi. Du ma ko fàtte, dafa am benn at ñu ànd fale, man mii ak moom, bàyyi daan yónni ko. Bi ñu demee bay génn, bàyyi daan woowaat sama papa ne ko: Ablaye, mu ne ko ah, mu ne ko diw moo ma leen yónni de, Yàlla boole na ma ak moom bii ci nelaw, am na fu ma ko jële fu metti. Sama papa ne ko yow de raan daal yaa bëgg diw, raan daal yaa bëgg diw. Ñu dugg ci oto bi dem. Bi ñu demee waxtaan ak président moom bay génn, moom moo dabaat sëñ Ablaye bi ñu jëmaat ci suñu oto te feewu tapi ba rouge. Naka Ablaye, Ablaye, mu ne ko baal ma de, mu ne ko raan man bëgg naa raan, gëm naa ko. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko Ablaye su ma daan jëli bii. Bu ngeen di xool Papa Rane par exemple, gis nga ci fonk les relations humaines, gis nga ci sommité yi. Bi ñu duggee ci sa papa ne ma cay cay raan cay, mu ne ma raan, mu ne ma ku ko moytuwul safara nga jëm. Ma ne ko, mu ne ma raan xoolul kii lii la, kii lii la, kii du lii. Mu ne ma raan leen rek ci itteem. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax nit ki nit la. Mu ne ma ndax dal boo dee xis doomu aadama bu ne la ca des, yow yaa ci des, moom dootu problème. Te lii may wax dund ngeen ko moom. Bàyyi daan yow yaa koy tooñ, mu ne ah doom bu ma la tooñ nga baal ma te yaa ko tooñ. Les relations humaines. Sëñ Ablaye ne loolu nag nañ ko jox al awlawiya fi xusna wa ihyaauha bil xusna, nañ ko sàmm ci la gën a ci fan. Mu ne ma ci kër nit day jur doom te am du benn relation. Nit dina jur doomam ba pare du ñu doon xale am ay doom, xool buñ la déggee sax kii am koo xam ne gis nga ëtt bi day leer baax mbett, mais buy tëjoog waa kër jabar ji ci néeg bi coow li jóg. Am koo xam ne day baax ci néeg bi, baax ci mbedd bi, mais ëtt bi mënu fi baax. Am na kuy baax ci kër gi li ci des, mais du baax ci dëkk bi. Am ku baax ci dëkkam, mais bu demee ci capital yaa ci des mënu fa nekk. Am kuy baax te fa mu ne ci capital ba, mais boo ko yóbboo sur le plan international ou national dafay pêche. Gis nga nit day mel ni Maam Seydi, dinaa la ko wax ci kanam. Dundal les relations humaines. Soo ko defee, gis nga heure bu la Yàlla defee, boo gisee nit muy doomu aadama nga bëgg, foo génn bëgg, ndax foo génn foo da ngay dund, ndax foo génn gis ko la dund. Da ngay gis kuy xëy di wër.
Wallaay ndeysaan.
Moo ma ko waxoon ndeysaan, mu ne ma xoola gaa yi dañu xëy di wër ab fleur, naan fleur bi de boo ko nokkee sa fan day guddi, day gudd. Mu ne ma ñu koy dàq suba ak ngoon. Mu ne ma nag bu ñu xëyee fàdd nit, bu ñuy tëdd fàdd nit, mais ñu ngay war fleur bu ñu nokki pour seen rox dund. Te mu ne ma doom fleur, fleur mooy nit, ndax nit mooy être ou créateur, créature bi gën a parfait ci li Yàlla bi. Ku Yàlla fi bind te la dàq, loo mat mat moo la gën a mat, loo am am orma moo la gën a am orma. Mu ne ma moo tax kon, mu ne ma buñ ko joxee cëram muy jëflante yi, mu ne suñu jàmm yaram day am, bu ñu amee alal day féex, suñu amee xam-xam, xam-xam bi sax day barkeel. Mu ne réew lu mu bari bari yëngu-yëngu, bu ñu tàmm, bu ñu sàmmee relation yi, mu ne ma jàmm rek ay am. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Noonu sax sama juróom-benneelu tomb ci la ma jàng ci suma sëriñ, suma professeur. Mu ne ma ndax doom xam, ndax xam nga kayfa arrafa Ma xool ci bind bi, waaye nag xaaral ma ndax góor gi nu may def. Mu ne fa kayfa arrafa la bi nasbi, daa dina sayyiduna bi rafai, daa di def ila mu xool mu ne alxaq. Keroog maa ngi naan sama xel, waaye waroon damaa yor million léegi jox ko góor gi. Nga xool règle grammaticale Araf yi, arab da ngay bind benn araf yàq li, benn masque yàq li ngay bind. Ma ne ko góor gi doyalu ma de noonu nan la? Mu ne ma sa maam Seydi dafa wane Yàlla ba ñëpp xam ne Yàlla ko itteel, waaye mu ne ma Yàlla jëlal ko boppam, présenté ko boppam. Ma ne ko, mu ne ma iz qaala Allahu yaa Isa ibnu Maryam.
Wallaay ndeysaan.
Bu Alxuraan ne iz mooy fàttalikul wala fàttaliku leen te téye. Keroog id qaala Allahu yaa Isa ibna Maryam, ba Yàlla naa Isa doomu Maryama, uzkur, na nga fàttaliku, ni'mati, samay xéewal, alayka, ci yow, wa ala walidatika, ak sa waajur wu jigéen. Kañ? Mu ne ko id ayyadtuka bi ruuxil qudus.
Wallaay ndeysaan.
Keroog bu ma jëlee ruuxul qudus jox la yow Isa. Xoolal yi mu wax ne xéewal la, mu ngi bëgg a ñëw. Ruuxul qudsi benn mbir la bu Yàllay solal nit, du ruux gi nga yor di dund, waaye bu ñëwee ci yow da ngay am martaba malaaka boo xam ne yaa Jibril yéenay xaw a yam martaba, ndax Yàlla bu la soxlaa en ce moment buy wax ak yow, réseau bi, connexion bi direct lay doon, du am wifi, du am leneen. Yow la moom. Sa réaction itam day jóge ci moom jaar ci yow jëm ca fa mu jëm. Loo soxla da nga koy xam, bu dee lu xam-xam, bu dee alal, loo yóotu day ñëw, ku la tooñ boo ko dumaa, ainsi de suite, ku feebar nangam. Mu nekk iz ayyadtuka bi ruuxul qudsi, xéewal. Mu ne ko ruuxul qudsi boobu ma la jox moo la may nga wax te ba ngay doon ab liir, moo lay may nga doon këxlu. Mais gars yi commencé waxam, est-ce que dina jaaxal kenn? Warul jaaxle. Xamul na mu maam sa maam Seydi jaaxle. Dañu ko jéem a rey, Yàlla solal ko mbubam dorom ke bu leer, fexe ba ci leer gi kenn mënu ko repérer, mu yéegal ci kenn mënu ko gis, mu denc ko foo xam ne kenn xamul kañ la ak nan la. Moom moo ko xam, moom mi ko bind bàyyi di xayrul xam. Waaye mais bi ko bëggee dund andi àdduna te deewul, mais daf ko jaaxal ci biir. Est-ce que ñun ñu ngi ciy xalaat kii dund deewul, nit juraat ko mu génn ci biir, nan la ko suñu borom transformé, maanaam processus bi nan la? Moo tax ma kër leen bi ak bëgg dëgg de doon kéemaan, sinon nag ku muur boo màggee wax.
Dëgg Yàlla.
Mu ne ko yow Isaa, maa la jàngal Alquran, wa id allamtuka alkitaaba. Bu ko firee leneen loolu lawhul mahfuus. Maam Seydi avant muy ñëw, suñu borom wan na ko Alquran fa mu ne ba pare sol ko. Sol ko sunna si yonent bi alayhi salaam war a dundee, muy tradition prophétique. Seydina Isa avant muy ñëw xam na ko ba pare, téere bi Musaa yoroon mu xam ko ba pare, téere boppam mu xam ko. Alkitaab, alxikmatu, attawraatu, al injiilu. Maanaam ku ñu naan intellectuel bi rek, maam Seydi mooy sa seet. Nga ñëw ci wàllu artistique, mu ne ko wa taxluqu mina tayri ka hay'ati tayr. Artiste yi nag lu ne yàq nañ ko, waaye yàq mu dund. Ponkal mi ñëw jël ban yàq ko defar ba mu wow, mu yàq ko muy picc, mu ëf ko mu naan. Ku ko mën?
Kenn.
Fekk ku juddu tax muuma lu mu laal la nga wér. Fekk ko yaramam feebar, feebaru der li ñu lay daw, mu laal la nga wér. Fekk ku dee nag ba ñu ne fënax na, mu génneel ca bàmmeel ba nga door a nit, nga doon nit. Mu naka bi ci gën a kéemaane bokk na ci nag maa fexe ba tubaab mënul ci yow dara. Wa id kafaftu ani bani anka, wa id kafaftu bani Israila anka, maa fexe ba bani Israil mënuñu ci yow dara, du démb du tey.
إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Al-Maa'ida, aaya 110. Gaa yi, nawet la ñu ne. Dama bëgg li ñu may ñu jël ko ci teggin te jaaraat nii ñibbi ci teggin. Moo tax ma ne Maam Seydi, sooy wër miracle Yàlla bi gën a rëy, bu la neexee man nga ko tudde. Xam nga lu tax? Ndax moom mooy doomu mu'jizaat bi gën a rëy ci mu'jizaat, mooy doomu bàyyi ay xarfal ko lay mi dee dem ñëwaat. Ñoom ñaar boo leen boolee ñooy ñi jaaxal àdduna, jaaxal àdduna, jaaxal àdduna. Ndax daan naa ko wax, da ngay am xarit mu bëgg la lool, bés mu ne la lan nga ne ko laaya, waaye seen pas-pas lan la nga wax ko mu bàyyi. Yombul. Moo tax nañu téye suñu pas-pas. Di sant mboole mi cant ñi fi teew, di leen ñaanal yiw, di ñaanal sama yaakaar àdduna ak sama yaakaar àllaaxira, di yeesal sama kóllëre ak rakkam yépp yépp. Maa ngi wax ne noonu lu waaye wax ci suñuy bàyyi déggul lu dul suñuy kilifa lañ. Di gën a fas sama kóllëre rek sama magi bopp muy Seyna Laay téye bu baax ba ko bàyyee di jox man la waxal maa fekk di génne ca biir njaboot sama xaritu bopp. Xam nga lu tax mu téye Mamadou Makhtar? Dafa téye ay magam. Mamadou Makhtar dafa juboo ak ay magam. Di ñaanal nag magam yépp. Doodu Seyna Mandione, Baye Bass moom Babacar, Baye Mamadou Lamine, Maam Diine. Di ñaanal suñu Baye Maam Ala, di leen ñaanal ñu yokk ndam. Man Baye Diine Thiaw, lu ma def lu dul lii yàq naa ko. Gis nga lii may wax, loolu laa gëm. Serigne Ablaye li mu rëy yor loo xam ne bu doon junni dërëm la ca téye jox ma lépp. Defuma ci trafic d'influence ba léegi. May tudde keneen pour anti kon ku ma xam-xam ne dof na. Lii may wax nii laa gëm. Man la may am, am naa ko ba pare. Nañu fonk suñu waajur yi. Ni ma ko waxee na demee ca kër ya, na ñëpp fonk seen waajur. Nañu bëggante. Alaaji Magu, lu tax nga bàyyi sa mbokk day jeex te mbokk gi du jeex. Ku tax nga bàyyi sa mbokk ba su ngi ñëw day dem te mbokk gi du dem. Ah, bàyyi bas, nañu fonkante. Bu ko defee nag, maa ngi koy wax ndeysaan, suñu benn professeur daf ma mas a laaj, mu ne ma ndax doom, mu ne ma xam nga ki gën a rëy kàddu ci àdduna, gën a set wax kan la? Référence bu ne ma koy xool ci ñi ma jàng di wax ba ko fi, mu ne ma booy yaa dafa, mu ne ma sa bàyyi la. Mu ne ma sa bàyyi, ma ne ko ah, mu ne ma man xam nga ne communication kenn du ma ci nax. Ma ne ko, mu ne ma sa bàyyi rek lay dégg. Ma ne ko ah, mu ne ma waxuma forme bi, waaye mu ne foofu waxam. Mu ne ma sa bàyyi da nga koy xool rek, langage corporel bi. Mu ne ma bu doxee rek nga xam ne li muy bëgg a wax dëgg la. Mu ne ma nag ba pare li muy wax fu muy jóge. Mu ne ma fenkat du wax lu jóge ci xolam. Gars yi, est-ce que xam ngeen ne bëgg naa leen bu baax? Bëgg leen waay. Bëgg naa leen de. Xoolal li ñu bàyyi, suñu programme yi ñu bàyyi. Talla Baye Ablaye Thiaw jaral ñu ñëw fii ànd ak gor yi, fekke si gor yi. Magum kër, jërëjëf, jërëjëf. Mag Idrissa mi ñu ngi ànd nag di la gërëm. Liggéey bu rëy la def. Nekkati yii yëpp moo nëbbu def ko ba pare dem mes. Merci. Day am yoo xam ne yéen a ko sañ. Man lii ku ci ne rek yaa ko moom. Jaageen jëf. Bu ko defee gasu Nga yëkkul ñu sikar écart.